Tey jii Sénégal ñëpp a waroon génn ci mbedd mi, ñëpp a waroon génn ci tali bi, taxaw ci diggu tali bi, amal ab toogaayu ñaxtu wala doxaanu ñaxtu, dox doxu ñaxtu ngir ñaxtu mbir mi nga xam ne moo xew jamono ji fii ci Sénégal. Te ñu gis ni ñu bari maanaam dañ koy jéem sax di ko jéem di fàtte fàttalu seen xel, wala def ko mbir moo xam ne dafa mel ni ñorul ñëpp, wala dafa mel ni yitteelul kenn. Tey lu xewoon ci jamonoy mars 2021 fii ci Sénégal ba ñu waxoon ne mënoon naa taal réew mi, tey jii réew mi fa la toll, wala fi ko gën a garaaw, fi ko gën a métti, fi ko gën a tar, mbir mi gën a yéeme, fa la réew mi toll jamono jii nii. Sénégalais ku ci nekk jamono ci ginnaaw atum 2020 mbas mi dugg ci réew mi ak yéemu ak métti bi réew mi tolloon ak tëju gi réew mi nekkee woon, ku ci nekk ci nun, man ma joxe sama juróom, yow nga joxe sa 20, kilifa gee jox 200am, kee joxe 400.